Jëm rek benn xale bu ay atam toll ci 3 at nag, moom lañu daal di abandonné, bàyyi ko ci ay loxoy taalibe. Ci leeral yi nag bokk na ci ne ndaw si dafa gàddu xale bi rek ak benn saak boo xam ni ay yéreem la def, fekk taalibe bi mu toog. Moom taalibe bi ay atam mu ngi toll ci 5 at. Mu ni ko: "Teel ma kii ma ñëw." Bi mu ko joxee noonee la tourné rek yéeg Jakarta daal di dem yoonam. Bi ñu toogee ay minute nag, xale bi tàmbali ay jooy, di jooy jooy yu metti. Ñi nga xamante ni ñoom gisoon nañu ndaw si ba muy jox taalibe bi xale bi, waaye xamuñu woon ni mbir mi demee noonee lañ ñëwee rek laaj taalibe bi lu xew, lu waral kii di jooy. Mu ñu taalibe bi wax leen lépp ni mu demee, ni leen ndaw si daf ko jox ba pare yéeg ci Jakarta bi daal di dem. Ci noonee nag waa ji nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Pa Momar Fall, moom jël na xale bi ba yóbbu ko këram, waaye muy xamle ni rek laata muy yóbbu xale bi këram, yóbbu na ko police ak gendarmerie ngir ñu amal enquête rek ba xam ndax ndaw si moom moo jur doom ji wala daf ko sàccoon wala dafa nekk xale bu mu bëggoon a jaay, prix bi baaxul, mu bëgg a génnee xale bi ci ay loxoom rek daal di koy teg ci loxo taalibe. Bu ñu jógee foofu dañu.